Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul asim. Mbokki jullit yi, yéen ñuy seetaan à travers Shamsu TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi Serigne Thiénaba Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal yal na Yàlla yàggal ko fi, di nuyu umma islamique bi yëpp, di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp, waaye di nuyu kilifay aada yi, di nuyu ki nga xamante ni mooy boroom réew mi di Son Excellence président de la République bu Sénégal, monsieur Macky Sall. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara. Bu ko defee rek, ñu ñëwaloon leen fii tey nga xamante ni mooy Institut islamique Cheikh Ahmadou Ndack Seck wala Complexe islamique Cheikh Ahmadou Ndack Seck, mu nekk fii ci Thiénaba. Tey ñu doon amal conférence bu am solo tey jii di le 1er mai 2021. Ndongo yi nga xamante ñoom ñoo fi nekk doon tari, waaye tamit am ay ndongo yoo xamante ni bi dañoo mokkal alxuraan. Mu doon mbir moo xamante ni bi, waaw, mu sedd xol la, mu am solo. Ñaari ndongo yi nga xamante ni bi ñoo fi mokkal alxuraan ci atum ren bi, incha Allah ñu fas yéene leen natt ci seen mokkal boobu nga xamante ni mokkal nañ ko alxuraan. Waaye ngeen di gis xale yi noonu ñu nekk di def seen démonstration, incha Allah, di firndeel que ni ñu ngi dugg ci programme bi. Incha Allah buñ paree rek, dañuy yegg fa nga xamante ni moo di tànt ba, ñu commencé li nga xamante ni bi moo di conférence bi fii ci Thiénaba, Complexe islamique Cheikh Ahmadou Ndack Seck. Ki ko initié wala ki nga xamante ni mooy directeur programme bi mooy Serigne Mouhamed Seck moom Serigne Modou Rokhaya Seck. Bu ko defee rek, conférence bi yaakaar naa ni teel na commencé. Jamono jii may àddu ñuy teewlu, ku xool tànt bi gis ni mbooloo mi ñëpp ñëw nañ, incha Allah, ndax jamonoy koor la. Bu ko defee rek, ni ñuy def rek mooy dañuy wàccee foofu suñu kàddu, continuer ak yéen ci démonstration bi nga xamante ne xale yi ñu ngi koy def. Buñ paree rek ñu dugg ci liggéey bi, incha Allah. Waaye ba tey ñu leen di fàttali li nga xamante ni moo di Complexe islamique Cheikh Ahmadou Ndack Seck. Tey dañuy war a defaale pose première pierre bi tey ci 1er mai bi, gën a yaatalaat daara ji, jëlee ko ci fi mu nekk, waaye yóbbuwaat ko ci beneen bërëb boo xamante moo gën a yaatu, moo gën a mucc ayib, nga xamante ni lépp loo xamante ni bëgg nañ ko fa def dina mën a nekk, lu ci mel ni jardin d'enfants, waaye franco arabe, waaye tamit internat, lu nekk. Mu doon bërëb boo xamante ni bi yaatu na, yaatu na. Ni nga xamante ni moom lañ programmé tey teg première pierre bi, te ki nga xamante ni moo war a teg première pierre bi mooy Serigne Thiénaba, ki nga xamante ni moo nekk xalifa général bu Thiénaba di Baye Serigne Abdourahim Seck, moom moo war a teg première pierre bi. Mooy muy loo xamante lu daw yaram la, lu sedd xol la, incha Allah. Bu ko defee rek mbokk yi, loolu lañ leen doon fàttali, waaye dañuy wàccee foofu suñu kàddu rek, incha Allah, seetaan xale yi ba ci kanam.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
الناس يومئذ ما لها تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها ويصدر كل إلى موعد يقيم الكهول وأقفالها، يقيم الكهول وأقفالها. إذا قربت ساعتي لها وزلزلت الأرض زلزالها وتسير الجبال على سرعة كمر السحاب تراحلها، كمر السحاب تراحلها. وتنفجر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها. من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها. ويصدر كل إلى موعد يقيم الكهول وأثقالها، يقيم الكهول وأثقالها. إذا قربت ساعتي لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب تراحلها، كمر السحاب تراحلها.
Loxo gauche bi, loxo gauche bi.
وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها. ولا بد من ساعة قادم من الناس.
الطهور وأقفلها.
Malick.
Ñu ngi ñaan technicien mu yóbbul.
Man saa sa micro yi, saa sa ko, saa sa beneen bi. Waaw kay, c'est bon. Dama jël bi si des.
إذا قربت لها وحسبت
Eh, ñëw leen, ñëw leen.
وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب تراحلها، كمر السحاب تراحلها، وتنفجر الأرض من نقد هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك لا شك أوفى لها، ويدور إلى
Eh, àndal ak ñee.
تحدث أخبارها ربها.
Waaw, gis nga yéen ñii, boo leen taxaw di leen mën a gis, boo leen taxaw di leen mën a gis.
وتنفجر الأرض من نقد هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من خلق من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك Borom bi di la aar, ku ci sax borom bi di la aar, di la aar. Ñu roba li mooy tax samba boy du la yab, sañu ko. Boo ko rombee si mbedd du la tax, sañu ko. Du la pista, du la jéema daan, sañu ko. Weddi xoolal Suratul Ahzab, demal xool.
Eh, waxuma woon ngeen taxaw yéen ñi.
Ay jërëm li du ndam.
هل تتقدم؟ هل أنتم مستعدون؟ أولا، واحد، اثنين، ثلاثة، ها، أربعة، ها، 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 طابور، ها، طابور. خطوة إلى الأمام، سر، ها، طابور، ها، طابور، ها. الله أكبر.
Ngi noonu, macha Allah.
اعتدال.
Xale yaa ngi noonu ñoom.
Samba boy du la yab, sañu ko. Boo ko rombee si mbedd du la tax, sañu ko. Du la pista, du la jéema daan, sañu ko. Weddi xoolal Suratul Ahzab, demal xool. Ku baax du wuññi ay cëram, ay cëram. Sol lu gàtt xar yarax, li du ndam, li du ndam. Fuñ tollu nañ muur suñ yaram, suñ yaram. Suñ bëggee ay doom yu gërëm, yu gërëm. Suñ bëggee ay doom yu gërëm, yu gërëm.
Soxna yi ak mère yi seetaan, parents yi dañoo wax ngeen ñëw toog. Parents yi, ngeen ñëw toog. Xale yi lépp lu ngeen bëgg a seetaan ci la xale yi di def, xale yi ak ñëpp rek. Serigne Mbaye Cissé wala Serigne Mbaye Seck, Mbaye Cissé Seck wala Mbaye Seck Cissé. Serigne Babacar
أعطاه سدى
taxawaay bu rëy lool. Ñëpp
حلقات القرآن، جمع حلقات
dañu gën a jege rek, ndax rajo yi gën a leer ci ñoom. Di leen wax ni
كتاب الله ضياء دليل، تخفيف إتقان وكتاب جمالا في ترتيل.
Macha Allah, mi ngi noonu.
أعطاه سدى ينمو ويفوق مع القرآن ترى العنوان.
Waaw, ñu may ndongo yi, ñu ngi doon ndeysaan soldaar yi. Waaye ji bi ànd ak ñoom ak Serigne Souleymane Cissé.
كتاب الله ضياء دليل، تخفيف إتقان
Parents yi, Baye Jibi, Serigne Maodo, waaw. Macha Allah, kon ñu may leen ñu gën a jege rek.
كنز الدنيا أهل القرآن.
Waaye wala ñu ko jagleel waa Alquran.
Àdduna, bum la tax a bew àdduna, bum tax nga jaay sa ngor.
Àdduna, bum la tax a bew àdduna, bum tax nga jaay sa ngor. Àdduna, bum la tax a bew àdduna, bum tax nga jaay sa ngor. Àdduna, bum la tax a bew àdduna, bum tax nga jaay sa ngor. Àdduna, bum la tax a bew
Du tee nga jël sa doom jox ko suñ borom.
Gëm ci xam ni moom mooy ki jara gëm.
Mooy ki jara Adduna, àdduna.
Waaw, mi ngi noonu. Way boobu lañ jagleel àdduna, moom la xale yi mujjee def.
Àdduna bum la tax a bew, àdduna bum tax nga jaay sa ngor.
Loolu mooy Mujamma Cheikh Amadou Ndak Seck
Loo fi man di am, bisa ngi ñëw mu dem.
al mudir di Serigne Mamadou Seck,
Koo fi man di gëm, Yàlla moo ko moom.
muy première édition bi nga xam ne
Du tee nga jël sa koom jox ko suñ borom, gëm te xam ni moom mooy ki jara gëm.
am na ay atelier am
Àdduna bum la tax a bew, àdduna bum tax nga jaay sa ngor.
Adduna du kër, àdduna du kër, àdduna du kër. Bul ci tiit ba fër, képp ku ci xër bisa ngi ñëw mu war. Ngal la bul ci xër bam jaral la war, baa nga dëkke ger ngir atoo ci kër. Bis nga xëy ni mër dem sa dëkki kër, fekk Yàlla mer, ana loo ko jar? Àdduna, àdduna.
Khoudia di dalal it Baye Jibi Seck mu Serigne Souleymane Seck, di dalal Baye Ngusaan Seck, Baye Ngusaan Fall. Waaw, moom daa taxoon ak Baye Cheikh, loolu moo tax Seck rek laa koy santale. Cheikh Abdoul Aziz Seck mu Serigne Souleymane, ñu ngi koy nuyu moom tamit. Mu Serigne Maodo, toogal noonu, ijlis huna. Seck, jërëjëf. Kon ñu déglu ko incha allah, mu ubbil jotaay ak alxuraan suñ paree rek daal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Baye Mbaye Seck. Jazakumullahu xayran. Kon ñu ngi dalal borom daara ji, Sëriñ Mamadou Rokhaya Seck, sunu waajur Baye Ousseynou Khoudia Seck di borom daara ji. Baye Alpha jiitu si na la, yoral la sa kàddu, ubbi la jotaay bi ak ñaan. Kon jazakallahu xayran. Sëriñ Daouda Faye, marhaban bik, moom kenn la ci conseil daara ji. Daara ji moom daa am ñu ko ŋànk ci kaw ak ñu ko ŋànk ci suuf. Yàlla dëgëral liggéey bi. Kon sëñ bi ñu ngi lay dalal bu baax. Jotaay yaa ngi noonu, ñu ngi fas yéene nag tàmbali ndongo bi ñu njëkk a jox micro bi incha allahu taala, mu war ñoo tari surat Shams, muy Abdul Wahab.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Bu leen fàtte abonné ci seen YouTube.
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.